لمن يعصمنا مصليا على الذي يومنا كل المحامد لمن يعصمنا مصليا على الذي يومنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا له السماوات والأرضون وما بينهما سبحانه ما أعظما منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل فمرحبي إلهكم بالمصطفى الأوامر مدافعا عني وأنتهابي أكثر علينا يا حفيظ أبدا كنفة وذاته الردى وقنا جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب قلنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أرادوا كلنا قبل وصول إلينا وقنا وديننا في سفر وهجر أنت وأنت غوثنا من درر أنت الذي أوليتنا ما يرهب فضلا فكفنا به ما يرهب نجي بفضلك عبيدك الدعاء والتف بهم وكفهم كل مقام اصرف قلوب المشركين كلهم بخيرنا ونجنا من كيدهم رجاؤنا نصرك لا يريم لأنك المانع والكريم إليك لا إلى سواك نرغب وفي هداك لا سواه نرغب لزنا وعزنا بك من نار لهب ونار حرب فكنا كل نصب لزنا باسمك الحصين يا وكيل فكلنا عند خفيف وسخيل قلنا عن الشرر والشرار في هذه الدار وتلك الدار رجوت رحمتك يا رحيم فحقق الرجاء يا كريم بي ما أميت بالإسلام تفضلا بسيد الأنام أدبرت نار كيد من مولاه يا سيدي لا إله إلا الله.
Ak jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision As-Samadiyya TV. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy fàttaliku jàmbaari yoonu murid. Tey jii nag mbokk yi, noonu ma leen ko waxee ci sama njëlbéenu tàmbali rek, ñu ñëwal leen fi nga xam ne mooy Daaru Muxti di fàttaliku jàmbaar joo xam ne lislaam dootu ko fàtte, waaye yoonu murid dootu ko fàtte, waaye képp ku yaakaar borom Daaru Muxti dootoo ko fàtte, muy Sëriñ Muudu Awa Balla Ndaayaan Awa Balla.
Macha Allah, ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy xalifaam di Serigne Khadim Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Mbacke docteur. Mbokk yi, mu boole noog ñaari ndaw yu am solo yoo xam ni doyloowul rek bokk gi ñu bokk Daaru Muxti, waaye dañoo yaatal seen gëstu ci borom Daaru Muxti ak njabootam, waaye ak liggéeyam. Loola waral bi ñu ñëwee, Serigne Khadim Mbacke mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Modou Awa Balla moo nu dalal ci saalam, nuyoo ñu, dalal nu, waaye ñaanal nu ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom lañ sóobu. Sunu borom defal nu ci tawfeex, waaye boole noog ñaari ndaw. Kenn ki mooy nekk di Serigne Kosso Fall, ñu fas yéene séq ak moom waxtaan wu am solo bi. Mooy kon bu ñu waxee jàmbaari yoonu murit, li ñu bëgg mu indil nu ko rek ci tënk, maanaam ci njëlbeenu wax bi, mooy njàmbaaru Serigne Modou Awa Balla lañ bëgg mu tënkal ñu ci njëlbeen bi, incha Allah ñu door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi, ndax émission bi jàmbaari yoonu murit la tudd. Kon Serigne Kosso, indi nu lenn ci njàmbaaru Serigne Modou Awa Balla Ndaya.
Bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wallah. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amri wa barke Seex Xaadim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu leen nuyu bu baax a baax, waaye mënti nekk rek, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di topp seen télévision bi di As-Samadiyya, di nuyu bu baax ki nga xam ni moo nekk ca bopp ba, di njiit la, di Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko jàllale nuyoo boobu ci mboolem ñi nga xam ni ñi nga ca barab boobu nekkal ko fa ci liggéey yu am solo yi. Waaye di nuyu bu baax tamit Cheikh Mahamadou Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal Xaadimu Rasuul alayhi salaam, di ko ñaanal mu gudd fan lool, ànd ak wér, ak mboolem njabootu Seexul Xaadim bi yëpp, ak mboolem kilifa diine yëpp. Waaye noonu la ñu nuyoo tamit Cheikh Mahamadou Bassir borom Daaru Muxti mi nga xam ni moo fi nekkal borom Daaru Muxti, di ñaan tamit moo yàgg fi lool, ànd ak wér. Noonu la ñu nuyoo tamit ki nga xam ni mooy borom ëtt bi, comme ni ko Serigne Kosso Seye waxee ci njëlbéen boo xam, Serigne Khadim moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, ñu koy xam ci Serigne Khadim Mbacke docteur wala Serigne Khadim Awa Balla, mi nga xam te moo fi toog jataayu Cheikh Mouhamadou Awa Balla, ñu koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla gi yëpp. Sëñ Kosso, ñu leen ziar bu baax, leen dalal ci ëttub borom Daaru Muxti, leen dalal ci ëttub Serigne Mouhamadou Awa Balla. Comme ni nga ko waxee, émission bi day mel ni kon tey wuy tur wuy na borom. Ndax bu ngeen di waxtaanee jàmbaar yoonu murit ñëw ci Daaru Muxti, bu ngeen di waxtaanee jàmbaar yoonu murit ñëw ci ëttu Thierno Birahim, doy na jàmbaarte. Waaye nag bu ngeen ci commencé nag, maanaam bu dugg ci waxtaanee Cheikh Mamadou Awa Balla mi nga xam ne dundam bi yépp loolu moo ci feeñ, njàmbaarte moo ci feeñ. Ginnaaw bi mu nekkee jaamu Yàlla mi ko sàkk, nekk ku bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam, nekkan taalibe Serigne Touba, nekk taalibe borom Daaru Muxti, jël njureel gi ak mbokk gi ak lépp jaay ko jëndee ko taalibe. Te ci fii ñu toog rek di Daaru Muxti, lépp loo fi gis, lépp loo fi gis luy ab dëkk war a am ci luy jëriñ, Cheikh Mouhamadou Awa Balla moo ko def. Ci jamono yu metti nag, ci jamono yu jafe, jamono yoo xam ni boole na li ñuy wax taam, boole na maanaam li ñuy wax wërsëgam, boole ci itte, boole ci farlu, boole ci dog ko bëgg, taxaw temm ba loola am mu jàll ci leneen. Ba tey dëkk bi nii mu mel, ci lépp loo xam ne rek lu ñuy am la ci dëkk, moom moo ko fi def ci njàmbaate gu loolu ci la bokk. Waaye bokk na ci njàmbaate Cheikh Mamadou Awa Balla. Loolu bu ñu la ko waxee, boo ci limee ab dëkk boo fi boo maanaam ginnaaw borom Daaru Muxti bi ñu ko fi bàyyee, mu fexe ba dëkk bi am ndox. Dañ koy résumé rek ndax histoire yu gudd la noonu. Fexe ba dëkk bi am courant, fexe ba dëkk bi am fu ñuy fajoo, fexe ba dëkk bi am poste gendarmerie, fexe ba dëkk bi ñu taxawal fi jumaa ju toll nii. Naa ci ñëw ci kanam bu may daaneel insha Allah rabbi. Léegi lépp lotissé dëkk bi, dégg nga, li fi borom daaru bàyyi woon lépp mu taxaw temm ki sàmm ko. Njaboot gi ñi fi nekkoon toll ci wéele alliwo, mu taxaw temm ba ñooy seen alliwo mat. Kii fi nekkal borom daaru moo da koy faral di seede lu bëree bëri. Dégg nga, ñi nga xam ni toll nañ ci eggale seen tërbiya, mu fexe tam ba ñoom seen tërbiya mat, ba nga xam ne li ko borom Daaru Muxti bàyyee woon sàmm na ko kemt lay kàttanam ca la ko war ci njàmbaate, dégg nga, ak dogu ak maanaam fexe ba nam ko daan waxee ni bu ëllëgee de man su ma demee ci Ceerno du ma rus.
Loolu li ko waral mooy ne dafa am bis mel ni dafa xaw a jagadi, am kenn ci njaboot bi ko ñëw seet si woon ko. Bi mu ko nuyoo ni ko Mbàkke maa ngi ñaan, ne booba sax xaw na jëm mag, ni ko dama lay ñaan Mbàkke nga ñaan sa borom mu yàgg fi, nga yàgg fi te wér. Sëñ Modou ni ko kuy liggéey ku ne de bëgg ngaa noppul, te man musuma fekk Cerno Birahim. Waaw, loolu ko sëñ Modou tontu. Kon xam nga ni lim ko bàyyiloon, kon kooku njàmbaarte rek moo waral mu mën a réussir mission bi. Ndax à l'époque xam ngeen ni jamono neexut te lu bëri bëri jafe woon na. Yenn saa yi nga bëgg a def dara sax, boo ci amul dogu comme ni ko sëñ Modou daan defee ci ay jëfam, lu bëri mën na laa gàllankoor ba nga bàyyi ko. Waaye moom lépp lu mu xës bëgg da cay taxaw temm, waaye dogu ga ak pësteef ga ak njàmbaar ga nag mooy mott loola su nga xam ne moo nekk ni yéene. Ba tey Daaru Muxti mel nii mu mel. Bokk na ci njàmbaarte yooyu bi nga xamee ne boobu ci nekkoon borom Daaru Muxti la taxawal dëkk bu ñuy wax Karachi. Yéen ngi wax 1923, 1900, moom daal boobu borom daaru mi ngi fi en tout cas. Waaye mooy dëkk bi mu njëkk a taxawal ci daara, sanc ko. Xëy na bu ngeen demee ci visite yooyu ngeen di wax, du ñàkk ña fa nekk gën leen a leeral bu baax a baax. Waaw, bu ñu bëri njaboot gi tam am na ñu fa gën a àdduna, ñu bëri njaboot gi nekk nañ fa. Ginnaaw bi nga xamee ne borom Daaru Muxti nag woo na ko mu ñëw fii, ba ni borom daaru jógee fi la door a sancaat yeneen dëkk yi des. Nga xam ne 1945 mu sanc fii Daaru Rahman, ñu koy wax Daara ja, bu ngeen koy romb bu ngeen di ñëw, dëxal na fa doomam Cheikh Mahamadou Fadel Assa Dieye, na ko Yàlla yokk leer. 1960 la sanc ñaari yebal, dëxal fa doomam Serigne Kosso Gànnaar, na ko Yàlla yokk leer. Ba tey Cheikh Modou Kara doomam moo fa nekk, ñu koy wax Serigne Kara Gànnaar. Ak 1963 64 la sanc Madina li nga xam ni fa la doomam bu baax ji tedd ji nekkoon Cheikh Moustapha Karim radiyallahu anhu. 1954 ci la sanc Sarsara. Sarsara boobu nga xam ni fa la doomam bu baax ji nekkoon Sëñ Kosso Astou Lo, ba tey jii taam bu baax nekk ko Sëñ Modou Kara Sarsara, moom Sëñ Kosso Astou Lo. Kon loolu lépp day gis ni ci xibla yi ak ni mu wutee ak jamono jooju, maanaam fexe ba taxawal dara Sëñ Kosso mooy li gën a jafe. Te jamono jooju maanaam nga xam ni ñoom nitu Yàlla yi, comme ni ñu leen wax rek, Sëñ Tuubaa doon wax man sumtun wa juu'un tawilun wa wa uslatun an zuyuux bi sarati. Danañ sanc dëkk ba màgg. Dama koy faral di wax samay wax yu bëri, ni ñoom bu ñuy wër ay dëkk di ko sanc, sanc ñoom ngir bëgg suuf, demuñu fa ngir bëgg àll wala occupé, déedéet. Mais dañ koy def ngir ab dëkk bu mu toll buy màgg, buy màgg, lu mu gën a màgg rek mën naa dem, mën nañoo dem ba leneen te am. Comme ñoom bëgguñu seeni jaamu Yàlla, seeni jaamu Yàlla di perturbé, bëgguñu dara lu dox seen digg seen borom, duñ gën a mën a sori nit ñi, gën a mën a beru mooy leen gën a ngir gën a mën a motali seeni maanaam jaamu Yàlla. Loolu nga koy déggee ci borom daara bi muy jógee fii di dem Daaru Koso gi nga xam ne moo waral turu Koso tey ci borom daara. Da nga ko ciy dégg ndax booba daara moom commencé na xumb, ñu commencé jaxasoo. Te moom toujours rek comme loolu ñuy wax dafa bokk ci critère suufiyanke yi. Waaw, suufiyun mooy beru. Waaw, beru goo xam ne buñ la soxlaa ci pénc mi nga ñëw fajaleen seen soxla, delluwaat ci sa bopp jaamu Yàlla. Nga xam borom daara bu muy dem foofu nga xam ne di ko sant mu nekk déeg boo xam ne suñ mbokk yi sàmm yi ñoo fa doon tuur ab soow, nga xam ne boobu nee nañ dex bi buñ ko jullee bi ci kaw li ci des dafa am ko jox ñu tuur ko, ñu naan déggu koso. Loolu mooy ñu turu koso ci borom daara moom. Kon loolu lépp ak njàmbaarte moom Cheikh Mamadou Awa Balla nekkoon. Waaye njàmbaarte googu day wéy ci jumaa gi ñu ñaa ko sàmm bi mu koy taxawal. Nga gis ci di ko def ci kaw ndigal, ndax bëgg na ko, yéene woon na ko, ndax borom Daaru Muxti xëy na bokk na ci mébétam ak yéeneem, ndax borom daaru ku ko wax wax jaamu Yàlla. Waaw, dundam gi yëpp tim ku ko xam borom Daaru Muxti xam ko ci wéetal Yàlla. Wax na ni ci daan jullee ji ci mbooloo, ci jàkka la daan jullee moom borom Daaru Muxti. Bi mu demee ba nekk mag, mënatul dem, la door a wax sax sëñ Modou mu defal ko jàkk ji ci biir kër gi, bi ngeen dee mu ngeen faa daan fa jullee. Mi ngi fii ci biir, booy dugg si rek jàkk jooju di fa jullee ngir di joxe waxtu borom bi tabaraka wa taala. Comme xamani ko loolu mébétam yéeneem la. Sëñ Modou nag bi ñuy liggéey Jumaay Tuubaa, taalibe ga ak dal ga tax na waxu ki dara. Waaye bi Jumaay Tuubaa noppee nag la door a laaj ndigal ci sang soosu, bu ko defee ñu jox ko ndigal, mu door a ñëw nag taxaw li daal di woo mbooleem ñi mbokkal borom Daaru Muxti. Sëñ Modou Awa Balla danaan diisoo. Bi mu waxee taan ak ñoom li ñuy wax waxtaan biir néeg ba noppi nag, la door a woote ci penc mi nag wax ne li nga xam ne moom la bëgg te moom la bëgg a def.
Jërëjëf Sëriñ Kosso Fall, moo nu doon indi lenn ci njàmbaaru Sëriñ Modou Awa Balla, ni ma leen ko waxee léegi, te mu am solo lool. Defe naa ne ni mu ko waxee ak njàmbaar mënu ko wees, mooy ab dëkk nga sanc ko, mboolem li war a am ci dëkk bi lépp nga indi ko. Waaye li ci gën a neex, xam ngeen ni Daarul Muxti bokkan na ci li fi gën a jafe mooy am ndox. Ku dem ci marsiyaay Sëriñ Moussa Ka dañ ko gis, mu fexe ba dëkk bi am ndox, te jamono booba li ci gën a jafe mel na ni booba tubaab yi ñoo fi nekk. Waaye def Pastef ba lépp loo xam ne ab dëkk dana ko am, mu fexe ba mu am ko. Loolu ak njàmbaar la, bokkut ak njàmbaaru baatin nga xam ne ak xeetu jaamu Yàlla la, ak xeetu dogu goo xam ne da koo defan diggam ak boroomam, ba lépp loo xam ne ab dëkk am na, war na koo am, mu fexe ba mu am ko, macha Allah. Rawatina noonu mu ko indee, te mooy fexe ba jaamukaay Yàlla amoon fi, ndax borom daaru nag day mel ni damay wax ni bayiti Sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ne naka jekk da ko doon wax, mooy di leeral ak a wane man talabal wusulul jalil falya'tasim bi sunnati rasuli. Day mel ni borom Daaru Muxti moo ko firi mu jëmm joo xam ne saa yoo ko xoolee day boole sariatul mutahhara ak xaqiqatul munawwara. Jërëjëf sëñ Koso. Kon xam naa ni dañuy jàllaat ci keneen koo xam ne sëriñ bi moo nu boole ak moom, muy Sëriñ Moustapha Guèye, te sonn lool macha Allah ci li nga xamante ne mooy coordination bi. Moom it incha Allah mu andil ñu ak njàmbaar ci sunu jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy Sëriñ Modou Awa Balla, Ndaayaan Awa Balla. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko waxee ba tey, noo ngi jotaayoo kenn koo xam ni ci doomi dëkk bi la bokk, waaye doon ak taalibe ci dëkk bi, waaye doon koo xam ne mbokk yi xam ngeen ni waxtu bu ne muy def ay liggéey yu am solo ci li nga xamante ni moom la ñu Yàlla nattoo, te muy tasaare lépp loo xam ne dafa jëm ci njàngaleem Serigne Touba, rawatina mu jëm ci njàngaleem borom Daaru Muxti, waaye di doomi dëkk bi, waaye di sëtu dëkk bi, macha Allah, waajuram di ku ñu xam fii ci dëkk bi, muy bàyyi Serigne Guèye, macha Allah, muy lu am solo sëñ Moustapha. Kon moom it wax dëgg Yàlla mu am solo lool, ndax sëriñ bi danoo booleeg moom comme ni nu booleeg sëñ Koso Fall, daal di wax ne ñaari ndaw ñii kat ci dëkk bi lañ dëkk, waaye nag doyloowuma leen ngir liñ dëkk ci dëkk bi rek, dañoo gëstu ba am xam-xam ci borom Daaru Muxti, waaye am xam-xam ci nga xam ni moom la ñuy waxtaane ak njàmbaaram ak di ko fàttaliku, muy Sëriñ Modou Awa Balla. Kon Sëriñ Moustapha, dama lay jox rek ba tey nga indil nu njàmbaaru ki ñuy fàttaliku, muy Sëriñ Modou Awa Balla.
Jërëjëf sëñ Koso, ñoo ngi lay fay ab nuyoo ci nuyoo yu tedd yi nga xam ne nuyoo nga ko, di jël sunu kàddu nuyoo ñu itam di ko sof ci nuyoo ko sëñ Koso Fall mi nga xam ne jiitu na ci ak kàddu yu matale yi fi tabaarakallaahu, lépp tegu ci ndigalul sëriñ bi. Waaye xanaa kàddu yu nuyoo yi dañ ciy sof rek kàddu yu ñaan, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, barke tam ànd ko wér. Ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñu toog toogaayu Cheikh mo borom Darou Mouhty, Maam Cerno Birahim, ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal lool. Ñaanal bu baax borom pàkk bu sell bi nu nekk, mooy Serigne Khadim Mbacké, xalifab Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, nga xam ni yaakaar naa kenn ku ne xam na ko ci bëgg xam-xam, ci fonk loolu gëstu, ci sàmm ndono li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyee. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Absa, magam ju baax ji nga xam ni moo ko bàyyee liggéey bii te nattu ko ci wet yépp ba mate ko ko, mu bàyyee ko ko. Ñaan Yàlla suñu borom dolli koy leer. Di ñaanal bu baax Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ñaanal ko Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, ndax moom itam waxtu wu ne guddeem ak i bëccëgam lépp mooy dox jëmale ci luy xamle sëriñ bi ak njabootam ak defaram. Te nit boo bëggee xam dëgg-dëgg ak njàmbaaram, da ngay xool ñamu defar. Dañuy wax ni ku ñi la baax na te xamuñu ko amu defar, da nga waxtaane ci soppe, waaye mbër day sàcc mbër, ku suur da nga yefal dara. Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ak njàmbaaram nekkul lu kenn di nattal bi ci àddina, waaye ngir nit ñi gën koo xam mooy tànn jàmbaar yi nga xam ni noonu la ñu tuddee émission bi, muy jàmbaar yi yoonu murid. Tey nag ñu fas yéene waxtaane kenn, muy Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, di koo xam ni mënut a ñàkk a doon jàmbaar, ndax moom ci circonstances yi mu feeñ jamono rek doyoon na sëkk ci ku doon jàmbaar mën nga caa bañ a feeñ. Ndax at mi sëriñ bi demee ci tukki bi 1895, Cheikh Mahamadul Bassir feeñ ca déwén sa ci 1896, nga xam ni fekk na ci borom Darou Mouhty circonstances yoo xam ni metti na lool ci biir réew mi. Ci jamono yooyu la feeñ jamono. Mu feeñ, nga xam ni mën naa wax ni kon moom mus sa mus am noflaay, ndax bi mu feeñee fekk na waajuram nekk ci ay tuxu yu metti, nekk ci circonstances yu metti. Sëriñ bi, tubaab yi fi nekkoon jàmmaarloo woon ak moom ba Yàlla dogal seenum xel dëppoog la noonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo woon ci génne ko. Ba ñu ko génnee, noonu yooyu la fi borom Daaru Muxti desal. Ci circonstances yooyu la feeñee jamono ci Mbàkke Bari, ci Mbàkke Bawal ci 1896. Ba mu feeñee itam, ngir ak tënk, moom bokk na ci ñi nga xam ni woy juram daf ko joxe garantie ngir njabootu Sëñ Tuubaa gi dund. Keroog ba tawat ja duggee ci njaboot gi, Cheikh Mahamadul Amin Baara tawat, Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Yeddaali, keroog la ñu wax ni ci la ñu mës a gis borom Daaru Muxti tuur ay xéewal, jooy ni: Yàlla nag maa ngi lay ñaan Bu kenn ci njabootu Serigne Touba gii naree ñibbi aljana, Serigne Touba ñëw ma di ko laaxaan, na nga jël bakkanu Sëñ Modou Awa Balla bi mu am ko moom muy doog a wala bakkanu Soxna Faty Issa sama wéy, wala sama bakkan. La tax mu mujj bakkanam, nee na dafa xam ni bu ñooñu jeexee moo ko sës, te ñooñu sax mën nañ fee jóge, waaye juróom mën na fee jóge, nee na ab taaw mën na fee jóge, waaye moom na fii ak mu fiy des rek lu mu bëgg dana ko am. Waaye nee na bu ñu jeexee nag maa ci sës, kon mën naa fi jóge fi mu teg. Waaye daal njabootu Sëñ Tuubaa gi moo fi nekk, kenn du manqué. Kon kii benn la ci koo xam ne dañ ko garanti woon njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ak njàmbaaram itam def sa borom daaru ko tarbiyal boppam. Mboolem liggéey yi nga xam ne moom la seexi borom daaru yëpp daan liggéey ci tool yi, ci lew yi, ba am ci ngërëm, Sëñ Modou Awa Balla noonu la tarbiya woon. Te tarbiya gu kat da ci am ndigalul Sëñ Tuubaa. Xam nga di nga dem ci sab sëriñ ngir bëgg gis fa lu baax rek bëgg ko, waaye moom dafa am ñaari bénéfice. Borom Daaru Muxti dafa am ñeenti taaw, muy sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Abibu ci topp, sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Ibra Fat Ñaŋ. Ñoom ñëpp jàng ba seeni kaamil not, mu boole leen ak seeni kaamil jébbal leen sëñ Tuubaa. Keroog ba ñàggee sëñ Tuubaa da leen a téye, waaye daal ni sëñ Modou Awa Balla: yow nag Modou, dama bëgg nga ñëw dellu yoral ma sa baay Ceerno. Ni ko Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko baagee bul jañ bul ñoddi. Man Sëriñ Tuubaa lu mat a jañ maa la koy jañal, lu mat a ñoddi maa la koy ñoddi. Nga xam ni wenn saan la woon mu am ci ñaari picc. Ndax moom dafa defoon koo xam ne da doon topp waajuram, waaye ngërëmul waajur gis nañ ni muy toll ci doom. Waaye doon koo xam ne itam da doon topp ab sëriñam, ngërëmul sëriñ gis nga na muy toll ci taalib. Waaye nag toppin, ñaari toppin yëpp da ci am ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndigalu Sëriñ Tuubaa moo gën a kawe leneen lu dul moom. Kon jàmbaar jàngoog di Sëriñ Mouhamadou Awa Balla. Waaye nag diirub mu nekk ak borom Daaru Muxti, nekk ci tool yi, turu ndaa yaram bi fi ne tool yi moo ko waral. Borom daaru 40 kilomètres yu wér, na ko sëñ Paate Jeng waxee ne 40 kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër, danaa ko wax waxiinu wér, ngeen xam ni kooku kenn la. 40 kilomètres yooyu kenn musu cee man sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla da daan xëy ca ruuj ja, da daan xëy ca faru ya, da daan xëy ca mbay ma, ca defaraat ya, ca mbàcc ma, ba ni ñuy defaree lépp, te luñ ci mas a bay ba noppi Sëñ Tuubaa lañ koy jëbal. Bi am na mbay moo xam ne bi mu noppee fii ci Ndangu Sall, dañuy bay di bay ba mbay mi àgg, ñu toll ci di bojj, di bojj di sol ci saako yi, ba saako yi jeex tàkk, ñuy bojj di sol ci suuf, fàkk ci suuf di sol, di bojj di ci sotti. Borom daaru daan ana ko mën a ñëw dem njaarim léegi wuti saako? Ñu ne ko loolu de njaboot yëpp a maase ni ko loolu moom boo ci bëggee lu gën a gaaw sëñ Modou Awa Balla rek ko, ndax daa mënoon nga war mën a war ba noppi doonoon jàmbaar. Sëñ Modou, sëñ borom daaru boole ko Baye Amar Diop ñoom ñu dem njaarim. Nee nañ ba ñu jëndi saako yi sax bi ñu agsee ak fas yi xixit yi, fas yi xixit di yalxat, ci la sëriñ bi dégg yëngu. Waaye ñoom dañoo bëggoon a jënd rek jël. Sëñ Tuubaa ci ñoom dégg seen yëngu booba njaarim rëyu daan ana yëngu boobu lan la? Ñu ne ko yëngu bi sëñ Modou Awa Balla. Mu ne nañ ma ko wool. Sëñ Modou Awa Balla ñëw, ca la ko laajee lu mu doon dox, mu xamal ko ni kat dañ doon ñëw di jënd si saako yi ngir defal ko ci dugub ji, indi ko muy dund ko sëñ Tuubaa. Ca la ko sëñ Tuubaa woowee, jox ko ñaari feggam yu ndaw. Nga xam ni dañu ko ñaari fegg yu ndaw yii yaa ko moom, ñaari fegg yu mag yi sa baay borom Daaru Muxti ko moom. Waaye bul ci tekki benn fegg nag tàggoo ci moom. Sëñ Modou Awa Balla nee na ma boole ñeenti fegg yépp. Keroog bàyyi saa càmm gi moo leen sëfal saako yi ci gileem, dàq moom wut si jiitu si leen, ñu dem ci sëriñ bi nuyu ko, doo ko dàq seen fas ñoom. Waaye bi nu agsee ci borom daaru, borom daaru dani ko: Modou bi bu doon feggu yi nga jëlee ci sëñ Tuubaa, damay yaakaar ne àggoo ñaari ngir gaawaay bi. Mu ne ko waaw, mu ne ko nag dem naa ci sëñ Tuubaa ba ñëw. Sëriñ bi nee na ñaari fegg yu mag yi yaa ko moom, nee na yu ndaw yi maa ko moom. Waaye nee woon na bu ma ko dindi mu ko taag sëriñ borom daaru daal dindi fegg yi, daal di jël ñaari feggam yu mag teg, jël ñaari fegg yu ndaw yi, daal ni ko: Modou de, sëñ Tuubaa nee na wenn fegg wii defal na la ci fal ak folli bis ni ki tey, waneen fegg wi defal na la ci jañ ak ñod, muy daf ko ak jël. Nga xam ni sëñ Tuubaa moom lim defal sëñ Modou Awa Balla, ngir xam ne la mu ko joxoñoon ci maam Cerno Birahim dem yor ko, ca la nekk ba tax tey jii mu ñëwaat njaareem takk ndiggam di wut si ay saako. Loolu tax mu gërëme ko gërëm bu rëy loolu.
Ndaxte yet moo ko waxat ni ko bul ñoddi bul
tey moo nekkoon bul ñañ bul ñoddi. Ba ci yàgg mu indil ko nag luy jañ ak luy ñoddi, jox ko ko fekk. Léegi bi mu ñëwee andi ko, keroog la gën a takk laxasaayam, fekk si ànd ak borom Daaru Muxti ci liggéey. Lépp lu borom daaru mos a bëgg, sëñ Modou Awa Balla taxaw na ci ba borom daaru amee ko am na bis boo xam ne sëñ borom daaru da ko woo, ñu ko xam Modou dey lu ne defal naa ko sëñ Tuubaa, bàyyal naa ko, takkal naa ko sàkket, lu ne defal naa ko, waaye rëbb rek laa ko def rëbb.
Daana ko dama bëgg nga ñëw takk dem ci àll bi rëbbali li ma sëñ Tuubaa ñu yóbbu ko. Nee nañ keroog bi borom daaru dugg, bi sëñ Modou Awa Balla duggee ci àll bi, daf tey li ñuy wax tiiréer fital ñi ko dàqoon ci réew mi bëriwul. Da ko doon noonu ci borom daaru moom. Ndax borom daaru yow gis nga noonu la ca diggante Poroxaan ak Jaabakunda ak Paoskoto, ca xeexu Maba Jaxu Ba ca la feeñ jamono 1862 jàpp 1865, 15 fan ci weeru gàmmu. Waaye booba fital yi doon jug taxoon na borom daaru doon fital te bëggoon ko. Sëñ Musaa Ka day wax ne fu mu mës a toog ñaari gémmiñ ya dar ko ak yaari ndaama yi ca pos ba wër ko, buy julli it fital ya daal di tàkk, muy sànni jàkk wa di dox ba àgg.
Sëñ Modou Awa Balla moo ko doon.
Waaw, sëñ Modou Awa Balla nag moo doon loolu. Moo tax borom daaru bi muy rëbbalu ji dañu sëñ Modou damaa bëgg nga daw rëbbali sëñ Tuubaa. Keroog bi mu demee ci àll bi ba ñëw, nee nañ bi sëñ Modou Awa Balla wàccee ci pénc bi, naat yi dañ ko doon rokkas ci saako yi ba mel ni am mbay daa ñoraat, ñuy wàcce tool yi gerte yi.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ni ko nag nañ sëfaat lépp yóbbu ko sëñ Tuubaa. Bis boobu bañ ko yóbboo, nee nañ njaareem kër buntu kër gu fa nekk sëñ Tuubaa dugal na fa ñaari naat, ni leen nañ barkeelu ci liggéey Maam Cerno Birahim bi.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ni loolu liggéey bu rëy la bu mu liggéey la Sëriñ Tuubaa. Ganeen njàmbaaram mooy bi mu àndeek nii Maam Cerno Birahim ba Maam Cerno bàyyee ko fi 26 août 1943. Keroog nag la gën a takkook laxasaayam, mel ni kuy doog a tàmbali ab liggéey ci yar njaboot gi, ci taxawu dongo yi, ci taxawu dëkk bi, ci taxawu lépp loo xam ne mooy njabootu Maam Cerno Birahim, ba kenn ku ci nekk bu fi borom daaru nekkoon, lépp lu mu warloo yow sëñ Modou Awa Balla def. Loolu ma jëlal la ci benn misaal rek. Kii di borom Daaru Muxti di Cheikh Mamadou Bassir day nettali, nee na bi ma tolloo ci jàng, dem jàngi alxuraan ba ñëw, que sëñ Modou Fati Guèye fam jaar, nee na ba mokkal mokkal bu rafet, ma jàpp ne nag toog doo nga ci des, ma ñëw ci wetu sëñ Modou Awa Balla toog. Nee na sëñ Modou ni ko: "Ah Bassirou, dama bëgg nga ñëw dem Koso te sëñ Mamadou jàngi xam-xam, ndax ku war a jiite mbooloo ëllëg da ngaa war a am xam-xam."
Dëgg la.
Kon lii lépp gisoon na ko. Nee na ba ma ko waxee, heure ba jot, sëñ bi gisaat ma ci wetam. Nee na mu xam ni daal xañ na aajo na ab neexal. Nee na ci jamono jooju 5000 la jël. 25 000 boo ko doon xool tey ëpp na 250 000, mën naa mat sax million.
Waaw.
Nee na jox ma ko, yëkkati kenn ci doomam muy sëñ ko sa sulo, ni ko boo àggee ca daara ja na lay sant, di la sottali xalima, boo bëggee fóot mu di la fóotal, di la doxali yónneen, toog fa di la déglu, te yow nga dem jàngi xam-xam.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ku ko mas a defal say rek. Loolu sëñ Modou Awa Balla jaar na fa ak njabootu borom daaru. Te li ko tàmbalee ci sëñ Modou Habib mi topp ci moom ba ci sëñ Xaalit, kenn ku ci nekk boo fa demoon dékk ko micro, danaa la sëñ Modou Awa Balla fii la jaar ak man. Liggéey bu am solo boobu daal liggéeyal na ko Maam Thierno ci dëkk bi. Xam naa bu fekkee kàddu yi ñëwaat na ñu tëj.
Macha Allah. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Moustapha Guèye. Ni ma leen ko waxee woon léegi, Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Awa Balla, jox ko ndigal moom ak Serigne Kossa Fall ngir ñu waxtaane jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Defe naa ne noonu nga ko indee rek am na solo, te dégg nañ ci ni kon sëñ Modou Awa Balla njàmbaar gi yëpp mooy li ko may lépp mooy déggal ndigal. Waaye doonoon koo xam ne daa taxawal temm ci yitte ji nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa santan, te mooy ñëw féeteel ko fii nga xam ne jàmbaar jooju nga xam ne yoonu murid du ko fàtte mukk, muy borom Daaru Muxti. Ak njàmbaar nag bu ñu ko dee waxtaanee, borom daaru moom moo tax, mooy ki nga xam ne daa wax ne li ma xam ci borom Tuubaa su ma ko xamal doyal alal, waaye moo xam te du nettali, moo jàng te du bind, nekk rek ci biir sëñ Tuubaa. Ba sëñ Tuubaa wax ni mooy sama përëgum ndijoor, wax ni mësta tàqale koog man ci ak magam ak ndawam, waaye mësta wuuteeg man ci ak magam ak ndawam. Macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax. Kon xam naa ne damay jox rek incha Allah Serigne Kossa Fall mu tëj ay kàddoom, ma door a ñëw nag ci Cheikh Moussa moom it mu daal di tëj ay kàddoom incha Allah.
Waaw, xam naa dañoo toll ci cappaandawul, maanaam tëj waxtaan bi. Waaye comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, sëñ Kosso waxee ko noonu, ñun duppee ko émission bi mooy jàmbaari Serigne Touba ñu leen nemmeeku. Wax naa ko sànq sama njëlbeen, njàmbaarteg Cheikh Mamadou Awa Balla, niñ ko waxee sànq, bokkoon na ci jamono jooju taxawante mu ci dimbali mbindeef ak dina xettali ngir yërmande gi amoon ci ñoom. Taxoon na poste bi mu ko fi def booba day jël oto def ci essence, muy def deux fois par semaine di yóbbu courrier yi Louga. Loolu bokk na ci li tax njaboot. Waaw, daana moom bokk bo hôpital bi mu ko fi defee, matron bi fi nekkoon dañ ko affecté woon faneen. Léegi sëñ bi ni ko toogal. Bi mu toogee diiru mu fi nekk, moom moo ko yore salaire. Bokk na ci jàmbaar Cheikh Mamadou Awa Balla. Waaw, te moo fi defoon, wax naa ko sànq, hôpital bi. Jumaa ji tamit bokk na ci njàmbaate dogu bi ma la waxoon sànq, moo ci ñëwaat. Kere bi nga xamee ni maanaam ñëw na, Ngir ñu teg première pierre bi, su ma juumul 66 la, premier mai, kii, premier mai 1966. Dëppoo bisu Asura, muy tamxarit bi suba la. Keroog bi mu ñëwee ba jël tureel ba ca loxoom bu tedd ba, ñaan ak yéene juree ji, ba tibb ciment def ca, jox mboolem rakkam yi fi nekkoon, mel sëñ Ousmane, sëñ Aydara, sëñ Abdourahmane ak njabootu boppam, ñu tënk ko rek. Bi ñu paree fii Mawlid ga nekk tey, mbaar moo fi nekkoon. Foofu mbaar moom fa la ñëw keroog julli fa julli Asura ga. Sëñ Abdourahmane moo ko jiite. Bi ñu defee seen ñaan ba pare, la ñu gees jàkkaarloo mbooloo mi, leen liggéey bu réy bi ñu sumb ngir Yàlla jëmmi borom Daaru tax ñu sumb ko. Liggéey sama pas-pas laa leen bëgg wax moom Modou Awa Balla. Mooy fas yéene naa lu ma am def ci. Su ma demee ba am ma dara, jar na ma ànd ak sama njaboot ak ku ma yaakaar, ñu dem ca waax ba, dégg nga, di yenu ba liggéey bi sotti. Wax nañ keroog bi ñu ko waxee jataay ba, maanaam soppiku na, ndax wax jooju day waxi dog, waxi pëstéef. Maanaam jataay bi soppiku na soppi goo xam ne kenn mënut a sa bopp. Kooku moo doon njàmbaar Cheikh Mamadou Awa Balla. Bokk na ci njàmbaarteem doyloo gu si mu soxla ko tànk gi ko Sëñ Tuubaa doyloo woon. Sëñ Modou Awa Balla tamit làq na ngërëmal borom Daaru Muxti ci bi mu fi nekk. Ndax am na bis borom Daaru xëy ne ko Muudu, mun ko Mbàkke, mun ko am mu ngaas bi. Mu ngaas xam na ngeen ko, mooy yi ñu dindee dégg.
Dégg, waaw.
Mu ngaas bi kat tool yee taxan ma wut ko te dox nga sama digg ak tool yi. Kooku mooy Cheikh Mamadou Awa Balla. Bokk na ci njàmbaarte googu, noonu meloon ci diggante ak borom Daaru Muxti la meloon diggante ak Sëriñ Tuubaa. Ndax gis nga arab yi dañuy wax naan bari tur day tegtal njàmbaar. Xam nga da ngay dégg ñu naan Serigne Modou Awa Balla borom ndomb ak baat bi. Ndomba am ñu ñu koy wooyee. Di wax Serigne Modou Kara ngir jëmmi Kara ci ñu ko doon dàkkantale. Di wax Ndaayan ci indi na ko sànq, waaye bokk na ci turam li ñuy wax Sakaari. Sakaari mooy saag yu ndaw yooyu suñu mbokki sàmm yi di la di ràngoo, foo leen fekk ñu ngi ko yor. Nga xam ne ci la ñuy def ndox ak yooyu. Taxoo gi mu taxawoon borom Daaru Muxti ak ni mu meloon ci taalibe njàmbaar ba borom Daaru wóolu woon ko ci diggam ak Serigne Touba, Serigne Touba mel diggam ak noona, taxal na borom Daaru Muxti foo ko gisee ci kër Serigne Touba ci Njaareem, gis Serigne Modou Awa Balla. Mag ñi nag di ko tooñ naan Ceerno ñëw na akub sakaar yi. Fu ne sakaar yi ñu xam Serigne Modou Awa Balla lay wax. Maanaam am na bis bu mu fa demee boo xam ni wax nañ ni bi ñu demee, muy boobu ngay dégg naan Serigne Touba wax na borom Daaru ni ko, Ceerno, suñu borom moo ma xamal ne tey kat waruma fanaan ci biir, nga fanaan ci biti. Waaw, da ngay fàttali ko démb. Daal ni ne Serigne Touba ni ko, léegi xoolal fer yi nga àndal, ku la ci wéttal ci biir kër gi. Borom Daaru nee na ku ma ko tudd, Serigne Touba ne ci Yàlla. Ba mu agsi ci Modou Awa Balla, mu ne ko kooku mën na fee nekk ak yow. Léegi wax Sëñ Modou Awa Balla nee na bi nga xamee ne waxtu dallu, waxtu tëdd jot na. Nee na néeg bi ñu dalal, dañ fee la ak rombu jaan, borom Daaru tëdd ci, mu tëdd ci suufus kese. Waaye nee na keroog mënul nelaw bu baax ngir ay fel. Ci suba ga ba nu xëyee, benn góor bu sant Sekk la Sëñ Tuubaa woo, ñu ko demal fa Ceerno daal nga defal am mbaar ci bunt bi. Bi mu daajee mbaar mi nag, sëñ Modou nee na keroog fa laa doon dalloo. Comme guddi gi ko jiitu taxul dallu gi taxu koo mel noona. Guddi gi ci topp, dégg nga, mu xaw a mel ni ku biddanti ba Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci fajar di seet si borom daaru di jox ataaya, di ko jéggi dama ko ñëw. Nee na bi ko Sëñ Tuubaa laaj borom daaru ni ko kii nelaw fa, mu ko sëñ Modou la. Mu bëgg ko yi, mun ko dee bàyyi ko, Modou ak nelaw ak jaamu Yàlla ñoo yem. Am ñu ni dañu Modou day man bu ko neexee xar ndax pare naa ci moom. Kon kooku jàmbaar muñ ko weesu. Waaw, kon yal na Yàlla taas ci barke. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax ci liggéey bu rafet bii ngeen di def. Ndax li day am solo, mooy ñooñu di leen fàttaliku ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek. Ndax ñooñu mooy ñi nga xam ni seenu jataay ak seeni waxtu ak seen lépp rek dañuy yokk ñun ay pëstéef, dañuy yokk royukaay. Loolu dafa manqué ci réew mi. Te it wax dëgg Yàlla mënul ñàkk. Waaw, kon man Yàlla taas ci seen barke. Yàlla yàggal fi njaboot bi barkeel. Te itam télévision bi yal na ko Yàlla yëkkati ba mu gën a kawe, ba egg fépp foo xam ne rek maanaam kawe na seen jot. Comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, Cheikh Moustapha moom ku ko xam, xam ko ci luy doxal yoon. Ndax lii tim bokk na ci wax dëgg Yàlla. Xëy na amaana ñu nga xam tey danañ gën a xam kan mooy sëñ Modou Awa Balla par rapport ni ñu dégg turam rek. Waaye buñ seetaanee dana gën a xam ni kon sëñ Modou Awa Balla kat moo doon kii, moo doon kii. Te lu la am solo la. Sëñ ko si leen sant bu baax. Di ñaanal njaboot gi yëpp, di seen sëñ Moustapha, di nuyu seen caméraman yi. Leen ñaanal Yàlla dafa leen tawfeex.
Amiin, amiin.
Yàlla yàggal leen sëriñ bi, dafa leen tawfeex ci liggéey bi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamun min Allahi wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Koso Sey, jërëjëf itam sëriñ Koso Fall. Fa tabarakallahu, yaakaar naa kàddu yooyu sëñ Koso tëjee matoon na sëkk. Sëñ Koso it ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant suñu mbokk caméraman yu As-Samadiyya yi ak mboolem réalisateur yi yëpp rek. Di santaat Serigne Abdou Samad bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal, gën ko wéral. Moom bëggam Serigne Touba ak xeeñcoom lu baax àgg na ci bis bi ñuy waxtaan, ma ànd fa ak Serigne Gana Messere ba mu xam ni Kii kat maamam moo njëkk a noddu Daaru Muxti, bi borom daaru jógee Mbàkke Kajoor. Keroog dani ma dama bëgg nga dugg ci sama jàkka ji noddal ma gee. Ba ma ko noddalee gee ba pare, billet Màkka la yëkkati jox moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom gën ko fa yàggal lool te defal ko tawféex. Li muy xeeñcu bëgg sëñ Tuubaa nag, looloo tax mu yeble ci sëñ Mouraw Balla. Sëñ Mouraw Balla dafa bëggoon sëñ Tuubaa. Sama baay nee na fii ci Maqaama daan nañ fi toog ba mu guddi lool. Nee na ñoom ñaar dong ci néeg bi. Nee na bu guddee mu ne ko: "Ah sëriñ, jottali ma satale." Nee na ma jox ko ko mu yeesal njàpp, doog a toog jublu penku rek, doog a tàmbalee waxtaane sëñ Tuubaa ci guddi. Nee na day waxtaane sëñ Tuubaa ba ci yàgg muy tuur xéewal ba yow mi nekk ak moom dootoo ñeme ci biir néeg. Nee na bu tuuree xéewal ba dal, daal ne ko: "Ah sëriñ, bëccëg gi dinaa bëgg ñu waxtaane sëñ Tuubaa." Waaye am na benn doomi bàjjanam nag ju ñuy wax sëñ Balla Bousso, da ko daan tooñ. Nee na bëccëg gi dinaa bëgg waxtaane sëñ Tuubaa, waaye boo tàmbalee bëgg koo waxtaane rek, maasug sëñ Balla Bousso gi di ci dugal ay kàddu, te sëñ Tuubaa kenn du ko waxtaane, kenn du ko dugal ay kàddu. Ak bëggam sëñ Tuubaa day feeñ ci turi doomam. Ab taawam Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Mamadou Fadil, mboolem Cheikh Mamadou Amine Bara nga xam ni moo ko soxna mooy bintu Xaadimu Rasuul loolu way juróom, moo ko sëñ Cheikhouna bokk lépp. Boo dee xool njabootu sëñ Tuubaa gi ci ëpp tudde leen ay doom. Ñëpp ak njàmbaaram la ak bëggam Sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Muy jëmm yoo xam ne daal la waykat boo xool ni Cheikh Modou, yow jëfal nga Bamba la mu bëggoon, dellu nga it jëfal sa baay ba la mu bëggoon, ndax jumaa ju rëy te gudd lool am daraja, yaa ko tabax fi daaru, am nga maxraja. Waaye itam noonu la taxawoo njabootu Maam Cerno Birahim yëpp. Yàlla ñu ko Yàlla dollee fayal moom Cheikh Mamadou Balla, yàggal fi Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo toogee ab jotaayam ba yéene Sëriñ Mouhamadou Balla ak yéene Cheikh Mamadou Moustapha nu mu toll, Yàlla na ko kattan gi raw ci moom tamu mottali lépp, tànn ko mboolem njaboot gi. Noo ngi lay sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Moustapha Guèye, waaye jërëjëf Serigne Kosso Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci waxtaanu am solo bi nga xam ne andi ngeen ko ci jëmm ji nga xam ne moom lañ doon fàttaliku ci sunu émission bi nga xam ne mooy fàttaliku jàmbaare yoonu murit, muy Serigne Modou Awa Balla. Waaye mbokk yi, nu ñëw ci kees goo xam ne kees gu yéeme la ci biir borom kër borom Daarul Muxti. Xam ngeen ni Baytul Maamour ma nga ca kanam, waaye fii nag moom la ñuy wax maqaama. Sunu borom dimbali nu, defal nu tawfiq tey ñu tàbbi ci. Xam ngeen ni jataay bii nu jataay woon nii ci suuf, wax nañ ni borom Daarul Muxti daan na fi jataayoo, waaye fii sax daañu waxan nañ ni mooy kees gi nga xam ne moom la ñuy wax keesu jinne yi. Waaye fii it wax nañ ni Serigne Modou Awa Balla daan na fi toog lu bare bare, daan waxtaane njàmbaaru Serigne Touba. Kon ñu ngi ñaanal Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne moo toog toogaayam, sunu borom yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin.
Waaye xam ngeen ni kenn mënta dugg Daaru Muxti wax te tuddoo jàmbaar yi lislaam yi nga xam ne dañoo nekkal fii Daaru Muxti, daan fi liggéeyal Serigne Touba, ku mel ne Serigne Moustapha Hafsa Mbacke, di ko ñaanal sunu borom yokk ay leeram, taas na ci barkeem. Waaye duñu fàtte benn yoon sunu sang bu tedd ba, Serigne Abdourahmane, ñaan sunu borom yokk ay leeram.
Amiin.
Waaye taawam boo xam ne Serigne Abdou Lahad. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi Daaru Muxti, jël nuyoo boobu ak ziar boobu ak ñaani bakkar fekk yooyu, di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ko ñaanal nag, di ñaan bokk yépp ñu ñaanal Serigne Abdou Samad Mbacke mi am initiative bu am solo bi, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Serigne Jili bu la àndalan ci caméra bi, Serigne Mame Thierno doon na kondiral li nga xamante ni mooy oto bi. Kon mbokk yi, insha Allahu taala, dara du leen ump ci Serigne Modou Awa Balla ci émission bi nga xam ne mooy fàttaliku jàmbaari yoonu muy Serigne Modou Awa Balla.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل فمرحبي.
Mbokk yi, fii nag dañu fas yéene jublu. Gis ngeen dëkk bu tedd bii ngeen di gis, mi ngi nii ci yoonu Touba, nga xam ne sorewul Daaru Muxti waaye sorewul Touba lool. Dëkk bi nag mbokk yi, fii ngeen di gis mooy Daaru Rahman. Daaru Rahman bokk ci dëkk yi Serigne Modou Awa Balla yi nga xam ne daf koo sanc. Bu nu fi ñëwee nag, incha Allahu taala, danañ fas yéene dugg ci biir dëkk bi. Su ko defee danañ fi ànd ak kenn ci ay sëtam, muy Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Fallou Asta Dieye Mbacke moom Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne moom la ñu fi dëxalan. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen rek ñu ànd ak Serigne Djili. Su ko defee ñu daal di séq ak Serigne Ousmane waxtaan wu am solo wi nga xam ne danañu ko waxtaanal ci maamam ju tedd jooju di Serigne Modou Awa Balla.
أروم خير عمل فمرحبي.
Ginnaaw Karathie nga xam ne moom la njëkk a sañ ci nekkub Serigne Touba, dëkk bi la ci teg, muy Daaru Rahman. Booba it daara la woon boo xam ne dafa nekk rek ci àll bi, nga xam ne bu nawet jotee day ñëw ànd ak njaboot gi, ñu defal ko fi nekkuwaay ba ñu ji.
Jiyee ba àggal ba mbay mi sori, mu door a delluwaat Daaru Muxti. Nga xam ne wax nañ ne boobu lu ma ñeenti daara daana fi nekk yoo xam ne daara joo day am jëwriñ. Noonu la defar loolu. Boo génnee dëkk bi tuuti jëm ci sowu bi, ba dox 2 kilomètre wala kilomètre tuuti, foofu la sañcoon 1945. Njabootam yëpp nag fa lañ nekkoon. Masaan ñëw day indi njaboot yi, ñu nekk fa ba leen ci ak njabootam sax am ñoo xam ne fa lañ gënee jamono. Ku mel ne sëñ Mahmadan, ku mel ne ki ñu tuddee sëñ Sidi Mouhamed moom Cheikhul Khadim, ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad doomam la, waaye dafa wàcc liggéey. Foofu lañ gënee jamono. Daana fa nekk, soxna moom it nekkoon na fa ak moom. Soxna moom Cheikhul Khadim nekkoon na fa. Boobu li taxoon mu sanc ko mooy liggéey bi nga xam ne borom daaru bàyyee na ko te mu bëgg ko àggale fa borom daaru doon àggale. Lépp lu fi ñëw aussi dara. Daana wax naan bay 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 dund ñeneen a ko ñor, waaye murid moom bay daf ko war a joxe.
Macha Allah.
Mu sànc ko, def fi mat juróomi daara wala juróom benn. Boobu nag tudd amagul aw tur. Boobu daara ji rek lañ ko daan wax, am ñu koy wax Ngumbu Gueye. Waaye mu nekk fa, musta gent nag, musta gent. 1945 su doon Yàlla tey, musta gent. Forage bi mu fi defoon 1949, nga xam ne ci lañ ko inauguré, forage bi ci yoon bi. Booba Sénégal amul gouverneur général, Paul Bizarre moo ko doon nga xam dañuy wax ne gouverneur général moom ñëw daal ndax daa amut yoon. Waaye sëñ Bassirou ne leen sëñ Touba ne woon maam Thierno lu ma am dama ko am, te gouverneur général ñëw na daa Touba te Touba amut yoon woon.
Ci
Daane booba ci gouverneur général masaan bu jubee dëkk dañuy fay usine yëpp ba mu romb, mu door a ñëw fii. Mooy photo boobu ngeen ko gis, sëñ Fallou nekk ci, sëñ Bassirou, Moussa Fall, sëñ Cheikh Fatma, mooy inauguration forage su Daaru 1949. Waaw, ci la def forage, def fi gendarmerie bi, def poste bi. Poste bi wax nañ otom la daan joxe ak gasoil ñuy jëli courrier yi.
Macha Allah.
Mu lotissé ko, tabax jumaa ji. Ba tey daaru mën ngaa dugg 8 kilomètres di ko daw ci biir dëkk bi du ko jàpp.
Ci alhamdulilah.
Te bi ko fi borom daaru jógee sanc rek la.
Macha Allah.
Léegi nag kooku def loolu lépp ba àgg ba bëtiku, sancaat Daaru Rahman bii nga xam ne fi muy waxee yow am na ndox, am na courant, am na jàngukaayu tubaab, am na daara alxuraan, Am na poste de santé.
poste de santé.
Nga gis booy xool kër yi gën ngaa néew daanaka jege na 80 kër. Waaw, te noonu mu sancee Daaru Rahman bi nga sancee Madina, Karathie, Yeneen Yebal, Sarsara, ba ci penc mi ci Touba, ci yoonu Mbàkke, nga xam ne moom itam 1966 la ko sanc. Mel ni sëñ Modou la tuddee 66. Waaw, ci la sancaat foofu, defar ci la tabax jumaa ji. Fi nekk jumaa ji nga xam ne moom ngay gis ñu di ko liggéey, moom njaboot bi ñoo ànd ko taxaw moom. Diggante Touba 20 kilomètres la, diggante Daaru Muxti 8 kilomètres la.
Macha Allah.
Mooy Daaru Rahman. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex bu baax. Sant bu baax sëñ Abdou Samad moom suñu sooy bi ci li muy def nii. Doon naa ko.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب.
Dëkk bii nu ñëw nag di Sarsara, mbokk yi, noonu ngeen ko gisee, muy dëkk boo xam ni mbooleem lu dëkk yu mag yi di am rek am na ko, waaye muy dëkk boo xam ni mooy ñeenteelu sanc ci sanc yi nga xam ni Serigne Modou Awa Balla doon na ko sanc ngir yaatal liggéeyu borom Darou Mouhty bi, waaye ngir participer ci développement bi nga xamante ni xam ngeen ni mënta ñàkk ci ku nekk ci am réew mu fas yéene ba am réewam mu participer ca développement ba. Loola nag bokk na ca di bay, di yaatal, waaye di yar ay taalibe, di leen defar ngir bu ëllëgee ñu mën di defaree. Mbokk yi, fii ñu ñëw di Sarsara nag mooy dëkk boo xam ne bi ko sëñ Modou Awa Balla sancee, mi ngi fi dëxal taam bi nga xam ne mooy Serigne Koso Mbacke Astulo. Mbokk yi, incha allahu taala dinañ dugg ci biir, su ko defee waxtaan ak taawub Serigne Koso Astulo bu baax bi, Serigne Modou Kara.
Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Kosso, ñu ngi lay nuyu, yaag sa Sëriñ Maam Thierno ak Sëriñ Abdou Khadir Jili Bousso bu baax. Di am mbégte itam ci teewaay bi ñu teew fii ci Mbàkke bi di Sarsara. Di jiital nag ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul, ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu guddal fanam, may ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul ko def ko def ci lu dama koy faral di ñaane itam ci saa yu ñu yëkkatee kaddu, mooy ñaan boobu bu ko Yàlla nangoo, yal na ko ndam ci mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Te kenn ku ne ci ñoom li mu bëgg a liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul mu def ko ba def ci lu kawe. Di siyaare Cheikh Mouhamadou Bachir, Cheikh Ibrahim, di siyaare Sëriñ Xaadim Mbakke, docteur Mouhamadou Awa Balla. Ñu leen ñaanal ñoom itam yàgg fi te wér. Yàlla lu ñu bëgg a jëf ñu jëf ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Borom Daaru Muxti. Di nuyu nag ak di siyaare bu baax a baax suñu waajur woowu di Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di am mbégte itam ci lii mu taxawal, te muy loo xam ne jamono daf ko laaj, ndax àdduna léegi communication daf ci am solo lool. Kon bu taxawalee lu mel nii muy télévision di As-Samadiyya TV, ngir bëgg a feeñal liggéeyu maamam Xaadimu Rasuul, bëgg a feeñal yoonu wi, loolu dañ ci am mbégte. Bu dee loo xam ne ndamal yoon wi la ñun ñëpp, loolu moom dañ ci am mbégte bu baax a baax. Waaw, rawatina nag ñu taamu suñu bunt ci borom Daaru Muxti, suñu bunt Sëñ Tuubaa di Cheikh Mamadou Awa Balla. Mais émission bi ñuy def ñu njëkk ko tàmbalee ci Sëñ Modou Awa Balla, loolu nag mbégte bu rëy a rëy la. Dama naan nag ku takkee ndomba ci Sëñ Tuubaa, mbaam def naa ne ndomba boobu dana dëgër, dana yàgg, dana baax incha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, kon nag Yàlla ci Yàlla def barke. Yàlla na fi ñuy dégg mboolem télévision yi mag yëpp, Yàlla na ko fa déggee. Barke Sëriñ Tuubaa, te man da barke bu baax. Ñu ngi ko ciy ndokkeel itam bu baax a baax. Waaw.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ma leen ko xamal rek, maa ngi ànd ak sama caméraman bu sawar boobu, Serigne Djili Bousso. Macha Allah, muy ndaw waaye doon jàmbaar lool. Ba tey noonu ci émission bi nga xam ne moom la leen télévision As-Samadiyya indil ci fàttaliku jàmbaar yoonu murit. Tey jii nag ñu nekk sëñ Modou Awa Balla. Mbokk yi, gis ngeen dëkk boobu noonu ma leen ko waxee, dëkk bi gis ngeen ko muy dëkk bu taaru lool, macha Allah, di dëkk boo xam ne boo ko gisee rek di nga xam ne dëkk cosaan la ci yoonu murit. Dëkk bii nag di Madinatul Munawwara wala muy Madina gu Sëriñ Modou Awa Balla. Xam ngeen ni Sëriñ Modou Awa Balla mi ngi ko sanc en 1964, nga xam ne mooy dëkk bi mujj sanc. Wax nañ ni soxna moom mi moom Sëriñ Touba sax noonu mu doon nekk Sarsara daan na ko nekk fii lu bare bare. Kees gii nu toog nag maak Sëriñ Fallou Ndiaye mii nga xam ni su ma leen waxee ne mooy doomi Sëriñ Modou Ndiaye lew na, ñëpp danañ xam ni kon Sëriñ Fallou war naa wax fii ci Madina, ndax moom nag Sëriñ Modou Ndiaye lew na, yal na Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Wax nañ ni Sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke moo ko toxale woon ca dëkkam bële di lew na, mu nekk fële ca ginnaaw Mbàkke Kajoor, andi ko fii ci dëkk bi.
Wax dëgg Yàlla yàgg nañ fi, ndax dëkk bi 1975 lañ fi ñëw. Dikk gin fi dikk it, Sëñ Modou Awa Balla ci coobareem la bàyyi ko indi fi sama baay, nu bokk fi nekk.
Kan mooy sa baay?
Man Njaay, Sëriñ Man Njaay lew na mooy sama waajur. Ban fi nekkee ak léegi, ba suñu borom dogalee mu wàcc liggéey ak léegi, maa ngi fi nekk maak samay rakk. Maa ngi nuyuwaale it mbooleem ñu ne ci dëkk bi ñëpp, di ko tàmbalee ci Sëñ Koso Mbàkke mi nga xam ne si ni mooy borom dëkk bi ak rakkam, ak mboolem njabootu Sëñ Modou Awa Balla ak mboolem njabootu Sëñ Moustapha. Maa ngi nuyuwaale it mboolem waa dëkk bi ñëpp, di nuyuwaale samay rakk yi ma fi bokkal nekk, ndax ban demee ba gisatuñ suñu waajur it, noo fi bokk nekk di fi liggéeyal Yàlla. Jëmmi dëkk bi nga laaj nag ci maanaam nu fi sëñ Modou nekke woon, noonu da leen fi jot a fekkante ak moom, liggéey ak jaamu Yàlla la fi nekke woon. Ndax liggéey ak jaamu Yàlla bi mooy jumaay borom Daaru Muxti ji nga xam ne si ni moom la ko joxoon ndigal mu liggéeyal ko ko. Mboolem li ëpp ci liggéey jumaa ji, li ci ëpp ci wàllu mbay la, te fii lañ ko bayee.
Fii ci Madina.
Fii ci Madina. Loolu mooy lu ma leer nañ. Bi suñu borom dogalee loola jàll it, ba nga xamee ni jumaa ji àgg na, Ah, Baye Cheikh Khady daa yeesalaat bi mu nekkee borom daaru, da koo yeesalaat moom it.
Nga xam ne kon fii sëñ Modou Awa Balla nan la fi nekke woon?
Sëñ Modou Awa Balla nu mu fi nekkee woon? Liggéey ak jaamu Yàlla ak dimbale. Ndax mboolem tund yi ñi fi ne, booba ndox yombu fi. Ab citerne la fi def, citerne bi 9 tonnes lay def. Mu def ko ci digg penc mi. Waa Louga ñoo koy duy si. Bu ñu ko doyee, mboolem ñi nekk ci tund bi ñëpp dañu ñëw di xéwlu ci ndox. Bi suñu borom dogalee nga xam ne dem naa dem a dem a dem ba nga xam ne si nag loolu jafe-jafe yëpp suñu borom saafara na ko. Forage am na ci, ñëpp ay naan.
Mu mel ni fii ku wax Madina, wax nag diggante sëñ bi mu fi nekkee. Xam nga ab sàmm daawul ma ne ko baykat foofu, ndax am na loo ci fàttaliku?
Am na lu ma ci fàttaliku ci wàllu sama digg sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha bay boo may la ku mel ku jëmm ju mel ni moom amul ci bëgg jàmm ak bëgg lu baax ak yéen ñëpp jàmm ak wat ñëpp yilif ñëpp, mboolem ñi fi nekk di sàmm, bàyyiwul kenn ak wala ñëpp la yemal.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme noonu ma leen ko waxee, bi nga xamante ne dugg si nañ ci dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy Kara Thiel, bokk ci dëkk yi nga xamante ne Serigne Modou Awa Balla moom la jëkk a sanc ngir yaatal liggéey borom Daarul Muxti bi, waaye ngir mën a fàggu lu lew loo xam ne ndigal loolu nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon, te mooy demal yorali ma sa wayjur, mu man koo def ni nga xam ne noonu la ko Serigne bi bëggee. Daara ji nag mbokk yi, noonu ngeen ko gisee, mooy Kara Thiel, nekk ci foo xam ni day mel ni jigewul benn dëkk bu xumb, waaye nag taxul mu sori Daarul Muxti lool. Noonu ngeen ko gisee suñu image, ginnaaw boo xam ne jóge nañ dëkk bi nga xam ne moom la mujj a sanc di Madina, ñu ñëw leen fii nga xam ne daara ji mu jëkk a sanc, te sanc ko ci at moo xamante ne at mu jafe la, muy 1923. Loolu rek mën nga cee déggee njàmbaaru Serigne Modou Awa Balla, ndax bi fi Serigne Touba di nekk, borom Daaru Muxti nekk fi, la sanc daara, andi fi ay taalibe di fàggu lu lew, di ko yët ki nga xamante ni mooy borom Daarul Muxti, nga xam ne duñ ko fàtte benn yoon ci ak njàmbaaram mbokk yi. Waaye mu ñëw nag dël fi doomam ju tedd jooju nga xam ne ñeenteelu doomam la, muy Serigne Bassirou Mbacke Astulo wala Serigne Bassirou Mbacke Kara Thiel, ci atum 1947 la ko dël fii nga xam ne mooy Kara Thiel. Mbokk yi, bi nu ñëwee nag fekk nañ fi Serigne Fallou Mbacke. Serigne Fallou nag doomi Serigne Bassirou Astulo la, bokk ci ak njabootam. Ñu ngi ziyaare bu baax xalifaam Serigne Modou Kara, di ko ñaanal sunu borom guddalaw fanam. Waaye bi nu ñëwee nag tàllal nañ sunu micro ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou Astulo, ngir mu waxtaanal nu wala mu fàttali nu lenn ci njàmbaaru Serigne Modou Awa Balla, ginnaaw bu mu nuyoo mbokki taalibe yi. Serigne Bassirou, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi tàmbale suñu nuyoo ci ziar Cheikh Mamadou Mountakha di fi nekk Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér, mbokk moo mbooleem njabootu Serigne Touba yëpp. Noonu lañ ko ñaanal itam Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru, moo mbooleem njabootu borom Daaru. Fii nag, comme ni nga ko waxee rek, mooy Kara Thiel, moom la Serigne Modou Awa Balla njëkk a sanc ci dëkk yi mu sanc yëpp ci 1923. Booba sëñ bu mag baa ngi fi, borom Daaru Muxti itam mi ngi fi. Sanc ko 1923, booba yaakaar naa ne jamono jafe la woon. Dëkk bi itam gis ngeen ko ni mu enclavé, nga xam ne jéegul benn dëkk bu mag daanaka, waaye mu ak njàmbaaram moo ko indi fii, mu sanc ko sanc bu am solo boo xam ne mu ngi fi àndoon ak njabootuk, mi ngi fi àndoon ak ay njabootuk, mi ngi fi ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ne mbokki taalibe yu am pasteef lañ, yu ko déggaloon lañ tamit. Xëy na mën nañ cee lim sax ay tur, waaye nag dañuy bañ a lim di juum. Waaw, waaye booba daal ba mu koy sanc daal jamono jafe la woon ci jamono yooyu. May faral di wax ne sëñ Modou Awa Balla dëkk yi mu sanc xëy na bari na, waaye benn dëkk boo jël rek doy na ko njàmbaar. Waaw, ndax defe naa ne sanc kër sax taxul mu yomb lool. Rawatina te fekk fa xam ne dara néew fa, àll kese fa nekk. Nga tuxal rab ya fa newoon, ñëw fàkk fa, def fa daara, di fa jaamu Yàlla, di fa jàngale alxuraan, di fa liggéey, di fa sàkku addiya. Loolu defe naa ne ak njàmbaar mënut a weesu loolu. Waaw, kon nag dëkk bi ci dëkk yooyu la bokk. Mu njëkk Mu njëkk a sanc fii. Waaw, mu njëkk a sanc fii. Yàlla dogal nag boobu fii gis nga amul ndox, amul courant, jegewut yoon, jegewut dara, waaye noonu la fi nekkee woon. Tey tamit njaboot dëkk bu barkeel la itam nag. Ndax njabootu Sëñ Tuubaa yi bari na ñoo xam ne ñëw nañ fi. Ndax man mii di wax ak yow ànd naa sëñ Bassirou sama waajur siyaare sëñ Saliou Mbacke. Boobu mooy xalifa. Mu wax sëñ bi ne ko Karathie de mas naa faa ñëw. Ne ko booba sëñ Modou Moustapha la àndal. Waaw, defe naa loolu nag kon lu yàgg la. Sëñ Fallou moom ay yoon yoon moom ba ginnaaw ba bi sëñ bi 1947 bi sëñ Modou Awa joxe sëñ Bassirou dëkk bee tamit, buy dem Touba Mbirine lu ci bari fii lay jaar. Fii lay jaar nuyu sëñ bi door a jàll Touba Mbirine. Li nga xam ne moom itam jànkoonte na coono yooyu. Waaye lépp ngir sàmm rek ndigal waajuram boobu mu ko joxoon. Ak fexe ba dëkk bi li ko ci waajuram waxoon mu sàmmonteeg loolu. Ba du gent. Waaye Yàlla dogal na loolu, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ko ci. Ba léegi ku fi ñëw ne xam ne moom macha Allah.
Lépp ñëw na.
Waaw, lépp ñëw na léegi. Lépp ñëw na. Ñun tamit wax dëgg Yàlla ñu fi jógee te njabootam ñu ngi ciy góorgóorlu ci luñ mën ngir gën a dundal dëkk bi. Waaw, sëñ Modou Kara mooy doomam ju mag. Waaw, ak njaboot yëpp ñu ngi fi daal di jéem a sàmm daal ndigal li nga xam ne waajuram joxoon ci dëkk bi. Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziare ñëpp nag, di leen baal àq ci kàddu yi. Xam ne yow dafa xaw a bett daal, moo tax daanaka looloo tax liñ ci war a wax sax daanaka duñ ko mën a wax ndax dafa xaw a bette, waaye loolu daal ci tënk mën nañ leen ko ci wax rek. Xam naa waaw, ñuy ziare ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di leen baal àq tamit ci kàddu yi, lu ci dëng tamit ci ñun la, waaye amoon nañ yéene yi mu jag lool.
Am na solo.
Waaw, jërë ngeen jëf.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ci ba tey ci dox bu am solo bii nga xam ne ñu ngi leen koy doxal ci seen télévision As-Samadiyya, ci mission bu am solo bi nga xam ne mooy fàttaliku jàmbaar yoonu murit, te ñu amal jàmbaar ji nga xam ne duñ ko fàtteeti benn yoon, muy Serigne Modou Awa Balla. Mbokk yi, xam ngeen ni noo ngi ci dëkk bu tedd bii nga xam ne bu ngeen ko gisee noonu ci suñu image, noo ngi ci dëkk bii nga xam ne mooy Njaareem Yabal. Njaareem Yabal nag dañoo wax ni 1959 lañ ko gor, waaye sëriñ bi mi ngi ko sanc ci 1960, di ñeenteelu daara joo xam ni comme niñ leen ko waxee ci yeneen daara yi jàll rek, gor na ko ngir mën faa fàggu lu lew loo xam ni daf koy yore liggéey borom Daarul Muxti bi. Mbokk yi, fii ñu ñëw di Njaareem Yabal nag, bi ñu ñëwee fekk nañ fi Sëriñ Modou Awa Balla, turandoo maamam ju tedd ji, muy doomi Sëriñ Koso Gànnaar, moom it ñu fekk ko fi. Waaye ñu ngi nuyu baax ak a ziyaara Sëriñ Kara Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifaam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye di ko ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ñi ngi seetaan télévision As-Samadiyya. Kon xam naa ne sëñ Modou Awa Balla, fi ñuy ñëw rek mooy njàmbaar gi nga xam ni sëñ Modou Awa Balla amoon na ko ba sanc suuf yu yaatu yu am solo yi.
خير عمل ومرغب.
Bu julli iid yi ñëwee ñu leen di xottili ay yére. Waaw, bi mu noppee ma ne ko waaw, sëñ Modou moom, mu ne ma sëñ Modou moom da ko defoon ab Baay Faal rek. Waaw, moom Baay Faal la nga xam ne magasin yi sax moom moo daan yor caabi lépp rek, lu doo ngay def rek da ko jëloon amoon féete woon. Waaw, ba mujj benn bis borom Daaru Muxti, xam nga da daan dem ci tool yi, moom dañ koy wutal ab jànk ci tool bu nekk nga xam ne fa lay nekk. Mel na mag nee na ma moom ngelaw képp la daawul dékku, lu dul lool rek du ko tax a ñibbi ci kër gi, taw ak yëpp day toog ci tool yi. Waaye ba mujj gi nag li ñuy wax mongaas, mooy li ñuy sëkkee dég yi, da koo yoroon. Xam nga booy dem ci tool dég yi dangay jëm mongaas boobu nag ci mujj gi mu jox ko sëñ Modou Awa Balla, ne ko léegi kat laa taxoon ma yor mongaas bi te mooy tool yi, dox nga sama digg ak moom, maanaam léegi féete nga ma ci lépp daal ci loolu, ba tax soxlaatuma daanaka sax dem ci tool léegi.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير.